Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Ñu ngi sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci suñu Yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dolli ko jàmm ak xéewal ak barke, moom ak i saxaabaam ak mboolem ko topp aw njubam ba keroog yowmal qiyaama di taxaw. Dellu suñu waat nen ci suñu jotaay yi ni baaxoo amal, ni dellu siwaat ci laaya ji Yàlla subhanahu wa taala di wax ne: qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxal sama jaam yi nga xam ne dem nañ ba ëppal, dem nañ ba baril ay ñaawteef, ba jàpp ne mënatuñoo baax, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Yàlla day jéggale bàkkaar yépp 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 yépp. Saa bu nit ki defee bàkkaar ak lu mu rëy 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 rëy, bu tuubee ca tuub ga sell rek, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ko. Li waral loolu mooy innahu huwa algafuru rahim. Yàlla mooy aji jéggale ji, Yàlla mooy aji yërëme ji. Yàlla noonu lay doxalee ay mbiram digganteem ak i jaamam. Ay jaamam saa buñ rëccalee def ay ñaawteef, buñ ko tuubee jéggalu, Yàlla subhanahu wa taala jéggal leen. Yàlla noonu lay doxalee ay mbiram ci digganteem ak ay jaamam. Kooko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Bu ñu delloowaatee suñu bët ci l'histoire, ni dellu xool dundu gaa yu baax yi, xawaa borom xam-xam yi, dañ ciy gis koo xam ne wax dëgg fa Yàlla ak dundam fam tàmbalee woon ci naka sodul noona la, ak ay njuumte ak ay ñaawteef, mais xolam dafa mujj tooy, mu tuub tuub goo xam ne tuub gu dëggu la. Yàlla subhanahu wa taala jéggal ko, tawfiixal ko, mu bokk ci ponkali borom xam-xam yi, bokk ci kàngaami borom xam-xam yi. Tey bu ñu jëlee exemple ku mel ne tey al imam Fadayl ibn Iyad. Al imam Fadayl ibn Iyad ci njëlbeenam dafa nekkoon koo xam ne ab agresseur la woon, di dogale nit ñi ci seen yoon, di nangu liñ am, di këf liñ yor. Loolu moo nekkoon njëlbeenam, ak di tëb di dugg ci biir kër yi jàmbur yi, di jël la fa nekk. Ba Yàlla bëggee ci moom ak njub, benn bis la tëb, nee nañ ci benn kër boo xam ne benn jigéen dafa ne woon, boo xam ne Yàlla dafa dogaloon mu am ci moom ak cofeel. Ba mu tëbee di dugg ci kër googu noonu, Yàlla dogal mu dégg nit kuy jàng Alxuraan di wax ne: alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah. Xanaa nag daa jotul, xanaa nag daa jotul buñ tuddatee Yàlla, ñi ko gëm seeni xol daal di toroxlu, seeni xol daal di rëmb. Xanaa daa jotul buñ tuddatee Yàlla seeni xol toroxlu, seeni xol tooy. Laay jooju noonu mooy li nga xam ne moo tooyal xolam. Laay jooju noonu mooy li nga xam ne moo yóbbu xolam ci ngëm Yàlla. Loolu waral mu sippi ko, bàyyi li nga xam ne moom la nekkoon ci ay ñaawteef ak mbir yoo xam ne naka solul noona la. Tuub, bokk ci ponkali borom xam-xam yi, bokk ci kilifay borom xam-xam yi, ba tey nii jàng di jariñu ci ay waxam, bokk ci ñi nga xam ne dañuy dellu ci ñoom, rawatina ci wàllum tafsir. Dem ba borom xam-xam yi di ko dàkkantale naan mooy aabidul xaramayni, mujj doon borom xam-xam bu mag bu siiw boo xam ne ñëpp xam nañ ko, te lee moo nekkoon ka njëlbeenam. Mais keroog ba mu tuubee dellu si baax, dañoo mujj ñëpp xam ko ci mbaax, ñëpp di jariñu ci moom. Loolu booy seet mooy même situation bi nga xam ne moo daloon Abu Dhar al-Ghifari. Abu Dhar al-Ghifari xeetu agresseur la woon boo xam ne da daan dogale nit ñi di nangu liñ yor. Keroog ba mu tuubee bàyyi lam nekkoon, dugg ci biir lislaam, tuub ga dëggu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na bay wax naan asamaan tiimul, suuf yanuwul nit ku gën a dëggu Abu Dhar al-Ghifari. Loolu kañ la? Keroog ba mu tuubee bàyyi la nga xam ne ci la nekkoon ci ay ñaawteef. Yàlla subhanahu wa taala, nit ki lu mu mën a def ci xeeti nooxóor ak njaaxum, saa bu tuubee tuub gi dëggu, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ko ko. Yonent bi nee na al islam yajubu ma qablaha wala yajubu ma qablahu. L'islam dafay mab, dafay effacé li nga xam ne moo ko jiite woon ci ay xeetu njaaxum, ci ay xeetu naka sodul noona. Nit ki saa bu tuubee ca tuub gi sell digganteem ak boroomam, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ko. Yàlla amul bàkkaar bu mu dul jéggale li fekk nit kaa ngi ci kaw suuf. Yàlla amul bàkkaar bu mu dul jéggale li fekk nit kaa ngi ci kaw suuf. Saa boo tuubee rek Yàlla jéggal la. Li ko waral mooy innahu huwa alghafuru rahim.
Kon Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp ak xam ak jëfe. Allahuma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyika Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor.